لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. مصطفى صلى الله عليه وسلم.
Ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Bu ngeen déggee loolu, seen xel dem ci gàmmu. Gàmmu ñu ciy màggal juddug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku wax gàmmu, wax Burdatul Madix bu Imam Busayri radiyallahu anhu, di xasida bu ñu miin lool, rawatina ci fan yu tedd yi. Loolu moo tax Maktoum Prod TV fas yéene bés bu ne mu indi leen benn buntu ci Burd, ñu ciy ànd ak Oustaz Al Khalifa Omar Niane. Bés bu ne ñu ànd ak moom ci benn buntu ci Burdatul Madix. Jàng burdu am na solo lool, rawatina nag nga xam maana ba. Yal na nu Yàlla fayal Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy alayhi ridal Malick, moom mi tax ñu xam gàmmu, te sàmmal nu sëtam bi taawu ndonom, Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Ñu ànd ak Oustaz Khalifa Omar Niane mu tafsiral ñu Burdatul Madix.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
وندعو الله أن يوافقنا وللمسلمين جميعا بالخير والعافية، آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن رحمة وذكرى للعالمين. Mbokk jullit yi, mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan seen télévision Maktoum Prod, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Di seen mbokk la, Xalifa Omar Ñaan, dellu si ak yéen ci suñu Burdatul Madix bu Imaamul Busayri rahimahullahu taala. Ñu ñëw ci buntu juróom benneel bi. Bu ko defee muy wax fi dikri sharafil Quran. Imaamul Busayri ci bunt bi daf ciy wax ci Alquran ni mu teddee, ni mu kawee, ni nga xamante ni noonu la nekkee solution ci àdduna ak laaxira. Moo tax mu ne: daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat duhura naaril qira laylan ala alami. Mu ni bàyyi ma, ma melalal la aaya Alquran yi ci seen feeñ, ni ñu kawee feeñ. Nee na mel ni feeñu safaray berndeel ci guddi ca kaw montagne yi. Ndax arab yi bokkoon na ci seen aada, nit ñi nga xamante ni dañoo oomal dañuy dëkk ci kaw, taal safara guddi. Bu ko defee ku romb di gan terale leen. Alquran nee na Alquran noonu la mel, dafa fés ba nga xamante ni fa tabarakallahu ku ko romb rek mu teral la. Mu ni fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. Mu ni Alquran ma ngi mel ni wurus rek, boo xam ni ma ngi mel ni wurus. Nee na wurus boo ko jëlee yóbbu ko ci tëgg bi pour mu tëggaatal la ka, nee na day gën a rafet rek. Waaye nee na darajaam du wàññeeku mukk bu fekkente ni tëggaatu woo ko, nosiwaatu woo ko. Darajaam Alquran noonu la mel. Waaw, boo ko jàngee du tere rafet na, boo ko jàngul du tere rafet. Boo ko jàngee day gën a rafet, waaye boo ko jàngul rafet na ba noppi, boo ko jëfeet kadalika. Mu ne kon fa ma tataawalu amalil madixi la ma fihi min karamil axlaaqi wa chiyami. Nee na ki ñuy tagg mënoo wax jeexal li nekk ci moom ci tedd ngay jikko ak ci jikko yu kawe, mënoo ko wax ba jeexal, muy Alquran ji. Mu ne Alquran ji ayaatu xaqin min arrahmani muxdathatun qadimatun sifatul mawsuufi bilqidami. Mu ne aayay dëgg la, bàyyee ko ci Yàlla, waaye muxdathatun lu ñu sos la nag, kalimaat yi, aswaat yi yu ñu sos la. Bu indi fa nag masala boo xam ne masala bu ñëw ci mutakallimun yi, mooy xalqul Quran. Waaw, mu ni aaya yi aaya yi dëgg la yoo xam ne yu bàyyi ko ci borom, waaye muxdasatun lu ñu sos la, muy baat yi, waaye qadimatun lu jiitu la, ndax sifatul mawsuuf mooy melokaanu Yàlla ku ñu melal ki bil qidami ci jëkk, muy Yàlla.
Waaw, melokaan la ci Yàlla, mooy alquran. Kon nekkul maxluuq lu ñu bind, déedéet. Mu ni aaya yooyu nga xamante ni mooy aaya alquran, lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Mu ni aaya yooyu du lënkoo ak benn jamono, dooni jamono ji la valable, valable jamono. Aaya yi kay jamono yépp la valable. Mu ndax moom moo nuy xibaare ca delluwaay ba muy yowmal qiyaam, te moo nuy xibaare ca umam yu nga xamante ni ñoo jàlloon, muy aad ak iram, moo ñuy wax moom alquran. Kon dañuy wax lu weesu, wax nu fa nu jëm, te wax nu ci li nga xamante ni moom la ñu nekk. Kon tënkoowu ci benn jamono rek walis weneen wa. Mu ne aaya alquran yi daamat la day naa fa faaqat kulla mujizatin min annabiyina id jaat walam tadumi. Mu ni mujiza bi nga xamante ni mooy mujizatul quran, ñëwug alquran moo gën a kawe ci mujizaat yépp, ndax nee na dafa sax fa nun ba mu ñëwee ba léegi amul beneen téere bu wàcc gannaawam. Mu ni boobu looloo tax mu gën a kawe bépp mujiza ci yenante yi, ndax ñoom seeni mujiza dafa ñëw waaye saxuñu fi. Waaw, seen mujizaat yi ñu amoon ci seen jamono ñëw nañu waaye saxuñu fi, waaye alquran mooy mujiza bi nga xamante ni bi mu ñëwee ba léegi jogaatu fi. Fa tabaarakallah. Mu ni aaya yi muhakkamatin fama tubqiina min shuhubi min shubahin li di shiqaaqin wala yabghiina min xakami. Mu ni aaya alquran yi yu ñu xeraña la, muhakkamaat yu leer nañ, bàyyiwuñu benn lënt ci nit ki. Lu ñu la wax rek aaya yi fa tabaarakallah amul benn lënt lu ñuy bàyyi ci ki nga xamante ni moo noonee alquran, te soxlawul sax ñuy wut ku leen di arbital. Déedéet, déedéet, lu leer nañ lay andi moom alquran. Maa xuribat qattun illa aada min xarbin aadal aadi ilayha mulqiya salami. Mu ne dee masuñoo xeex alquran aaya yi lu dul ki nga xamante ni moo ko doon xeex, te mu nekk ki nga xamante ni moo gën a xóttantal ci noon yi ñëw di xeex alquran, ñu mel na Mughira naan wala Musaylamatul Kaddaab ñëw di indi lu mel ne alquran, lu dul dellu nañu sànni seen njëbbal, xam ne alquran kiy wax wax ji ni mel amul, amul wax ji ni mel bi toll na wax ji nga xamante ni mooy alquran amul. Waaw, amul lu mel ni alquran. Moo tax mu ne kii nga xamante ni moo ñëw di jéem a gaaral alquran, bu ñëwee ba déglu alquran ji rek dafay mujj jébbalu. Mu ni raddat balaagatuha daawa muaaridiha raddal guyuri la dal jaani anil xurami. Mu ni balaaxay alquran, leer ga jot ga, delloo na ki nga xamante ni moo ñëwoon di opposé alquran, comme ni nga xamante ni ku fiir ni muy delloo loxo kiy tooñ ñëw ci këram bëgg a soxnaam wala bëgg a doomam joo xam ne jaaru ko ci yoon, ni nga koy delloo ne noonu la alquran delloo ki nga xamante ni moo ñëw di ko géem a gaaral, di ko opposé. Mu ne alquran laha maanin ka mawjil baxri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami. Mu ne alquran am na ay maanaa yoo xam ni kenn mënu ko jeexal. Nee na ma ngi mel ni duusu géej maanaa yi alquran yi. Waaw, aaya bu nekk rek mën nga ko firi ci kenn xamul noo koy déggee maanaa yi. Waaw, moo tax mu ne maanaa yi du jeex, laa tanqadi ajaibuhu, laa tanqadi maani alquran du jeex, ay maanaam du jeex. Waaw, ma ngi mel na duusu géej. Nee na nekk na ci kaw jawharu alquran nag ci taar ak ci ay valeur yoo xam ne kenn xamul nu mu toll, Yàlla rek moo xam nu mu toll. Waaw, moo tax mu ne fa maa tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al iktaari bi saami. Mu ne deeful wàññi, deeful takk kawteefu alquran ak maanaa yi, deesu ko wàññi, mënoo ko takk, mënoo ko wàññi. Te nee na deesu ko waxaale sax ngir bare gi mu bare. Boo koy jéem a waxaale da ngay yokkat. Qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi xablillahi faatasimi. Mu ni xolu ki nga xamante ni mooy jàng alquran kontaan na, xolam tooy na, xolam sedd na. Nee na ki nga xamante ni yow mi yaay jàng alquran sa xol sedd na, ndax day seddal, day seral xol. Mu ni ma wax kiy jàng alquran ni ka Tuufu nga ci buumu Yàlla bi, kon moyal, jàppal bul bàyyi de. Yow miy jàng alquran, nee na jàppal bul bàyyi de, ndax li nga am mooy moo gën fii, moo gën fa ñu jëm. Waaw, te day seral xol fii ak fële. Moo tax mu ni in tatluha xiifatan min xarri naari laza atfaat xarra laza min wirdiha chamim. Nee na bu fekkente ni da nga jàng alquran ngir ragal tàngooru safara laza, nee na da nga ca mucc, da nga koy na da nga koy seddal bu mu sedd guy. Waaw, maanaam boo jàngee alquran ngir ragal safara, Yàlla dana la musal ci safara, te da lay seddal safara ba bu mu sedd guy guy. Mu ni ka annaha alxawdu tabyaddu lwujuhu bihi min alusaati wa qad jaauhu kalxumami. Mu ni alquran, aaye alquran ñi ngi mel na déeg. Nee na déeg boo xam ni boo ci duggee day leeral kanam yi bu mu leer nañ, mooy déegu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ci duggee leer nañ beesaa taq, nit ñi buñ ci rootee beesaa taq la ñuy def. Mu ne alquran noonu la, dafa lay leeral ba nga leer nañ ci mooy Yàlla, ci ñi nga xamante ni ñoom mooyoon Yàlla. Bu ñu ñëwee noonu la leen alquran di def. Bu ñu ñëwee ba yegg si ba dugg ci biir alquran rek, ba jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy mujjaat leer nañ, seen xar kanam ya leer nan. Te ba ñuy ñëw nee na ñu ngi ñuuloon mel na këriñ. Mu ne wa ka siraati wa kal mizaani maadilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi. Mu ne alquran ma ngi mel na siraat ci jub, ma ngi mel na màndaxe balance ba ci maandute. Nee na boo bëggee wut njub ci lu dul alquran mënta nekk. Waaw, alquran rek nga mën a amee njub wala maandute. Mu ni kon laa taajaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajahulan wa huwa aynul xaadiqil xamim. Nee na bul yéem ci ki nga xamante ni dafa añaan, xol ba ñuul kub di weddi alquran, bu mu la yéem. Waaye weddi gëm koy weddi, nee na tegu ko ci dëgg de, ci réer réerlu la ko teg, te fekk moo la gën a xam, moo la gën a am xel ni alquran ba. Waaye kooku nee na bu mu la yéem, kii weddi naan alquran du waxu Yàlla, nee na bu mu la yéem. Mel na Mughirata dem ba dégg alquran, dem ba jébbalu, gannaaw ga ñu delluwaat gannaaw. Yàlla summa nadara summa abasa summa abasa wa basara summa adbara wastakbara fa qaala in hada illa sixrun yuthar. Gannaaw bi mu waxee alquran la ma wax ca moom yépp, tagg ko ni wax ja dafay kawe, innahu la yaalu wala yu'la alayhi, dafa kawe fa tabarakallahu. Dem ba ci gannaaw ga nag mujj delluwaat gannaaw, gaa yi jaxase ka naan yow kat asabtaak, mu mujj ca dellu ginnaaw. Mu ni loolu bu mu la yéem, ndax añaan la rek, xol bu añaan la. Waaw, dañuy réer réer lu, waaye ñoo gën a xam alquran, amul li ni mel. Mu ni qad tunkirul aynu daw ashamsi min ramadin wa yunkirul famu taamal maai min saqami. Mu ni bët dana weddi leeraayu jant. Lan moo koy waral? Wànnent. Bët bu wànnantee, boo nekk ndax jant bi leer na, dafa naan déet, ndax moom yëgul loolu, yëgul leeraayu jant bi. Ñii weddi alquran it noonu la. Mu ni naki noonu gémmiñ dina weddi caf kay ndox ngir feebar, ndax ki nit ki bu feebaree, bu naanee ndox, ndox mi du ko saf dara, du ko saf dara. Nee na noonu la ki nga xamante ni di weddi alquran noonu mel, xam ne ndox mi lu saf la, waaye comme moom Yàlla def na ni dafa weddi, du ko saf dara. Nee na loolu nag bu mu la yéem. Kon mbokk yi, lii moo doon Imaamul Busayri di wax ci tedda ngay alquran, ci fa tabarakallahu lim nuy waxee li weesu, fi nu nekk ak li nga xamante ni mooy ñëw. Aaya yi nekk aaya yoo xam ne yu leer nañ, amul benn lënt ba ca nekk. Ñi ñëwoon di jéem a opposé alquran, taxaw di jéem a indi lu mel ni alquran, daanu nañu. Waaw, ak maanaa yi nga xamante ni ñoo nekk ci alquran, nga xamante ni du jeex. Alquran ni mu mel ne ni siraat, ni mu mel ne ni misaan ci maanu, nga xamante ni fa tabarakallah amul li ni mel. Imaamul Busayri loolu la ñu indi leen ci bunt bi, nu ci doon barkeelu. Lu ci jub ñu xam ne ci borom bi subhanahu wa taala la, lu ci dëng ñu xam ne ci nun la. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ñoo ngi leen di jox rendez-vous nag suba ak jàmm incha allah, ñu ñëw ci buntu juróom ñaareel bi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.
Pharmacie Al Maktoum li kulli In dawa. Mbaa xam ngeen di jàngoro bu ne am na saafara? Tax pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Yow mi nekk biir réew wala nga nekk biti réew, da nga amee ndoxu siti, bul jaaxle ci sa bopp, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Sa yaram dafay tàng, say tànk di xar, sa yaram di xasan, sa kawar di ruus, da nga amee hémorroïde, rhumatisme wala infection, ballonnement nga amee, sa biir di jooy naan xur, jugal ci sa bopp gaaw. Da nga bëgg say bët leer, jabet nga amee bu la sonal lool, bul jaaxle, jugal gaaw jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, bul jaaxle ci sa bopp, lu leer laa la wax, gaawal jokkoo ak pharmacie Al Maktoum. Adresse ba di Grand Yoff, villa numéro 235. Woo leen ñu gaaw ci 77 417 70 78. Pharmacie Al Maktoum ñëw ngir saafara jàngoro askan wi. Ku jàngoro am wàll ci yow, yow la neex. Pharmacie Al Maktoum, nuurun ala nuur.